Di waxee bay sa weewu tànk. Yéen kaay groupe des médias nag dafa ñëw ci génn Badara Gadiaga. Daanaka démbalee Sénégal dund nañ ko en direct. Badara Gadiaga si njàmbaarte mën nañ wax ne moo ko dugal kaso, njàmbaarte la fa toogee, waaye njàmbaarte la fa génne. Moo tax si njàmbaarte googee la ko Sénégalais yi daal di teertoo comme jàmbaar. Badara Gadiaga s'en sort héroïque en tout cas. Nee na nag moom ni mu ko doon waxee la koy waxee ba tey, changé wu discours, il n'y a pas d'alternative à la justice. Waaye nag nañu xoolaat ne bëri na ci lu nga xam ne ci wàllum justice bi, système bi lu ñu war a tëggaat. Moom Badara Gadiaga bokk na ci message yi nga xam ne démb jot na ko fësala. Tribune yéenekaay daal di ci dikkaat. Tribune yéenekaay ñëw ba tey ci avocat yu Madiambal Diagne ñi nga xam ne ñoom ñu ngay ñaawlu dëkkab door fay koy tas bi nga xam ne mooy taxawaayu nguurug Sénégal ci extradition bu seen diggante ak France. Nee nañu nag comme France daf leen bañ a jox seen i doom, muy Madiambal certainement ak Doro Gaye, ñoom it duñ leen jox seen doom yi fi nekk. Loolu nag avocat yi Madiambal Diagne nee nañu neexul ba neex, waaye nag chantage diplomatique la. Te chantage diplomatique boobee la muy firndeel moo di ñoom amuñu dara lu leer. Tey bu fekkoon am nañ dara lu leer ci li ñuy toppee ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne, du jar ñu def chantage. Boobaa dañuy mottali dossier yi nga xam ne moom la leen waa France laaj ngir ñu delloo leen seen doom muy Madiambal Diagne wala ku mu ci manti doon. Donc chantage bi dafay firndeel ne kon ñoom fi ñu teg seen tànk daanaka dara dëgëru ci. Jamono joojee Tribune yéene kaay nee na mi ngi tàngaloo ca Kër Massar, ndax nag ñoom marchand ambulant yi nee nañ muñ nañ ba seen muñukaay yegg na ci da jëpp gi, mënuñu fu ñu laal ñu laal li leen, fu ñu teg ñu ne teggi leen. Ñu si bëri seen marchandise yi réer na, ñi yàqule nañu. Nee nañu loolu mooy jeex. Jàpp nañu daat nag le 19 décembre, sit-in la ñu woote foofee sa Kër Massar. Ñoom marchand ambulant yi nee nañ nag mënatuñu muñ, seen muñukaay yegg na si dëcc.
Wala yëf yi tàmbali woon de bi gars yi di ñëw ci doog a ñëw ci nguur gi.
C'est vrai.
Les premiers déguerpissements, c'était à Kër Massar.
À Kër Massar. Fu mu nekk nag ñoom, fu mu nekk ñoom ñu ngay yëglu. Nee nañ mënatul wéy.
C'est très symbolique.
Réew mi tar na, metti na ci ñëpp, rawatina si ñoom nga xam ne ay waay taaba taaba lañu.
Nañ jiital waxtaan.
Nañ jiital waxtaan ñoom marchand.
Nañ jiital waxtaan.
Ok, kon jiital leen waxtaan.
Waaw.
Est-ce que
Nañu pencoo rek.
Et puis dañuy inspiré wu ci politique bi passé. Xam nga boo fàttali ko Pierre Simon Faye, nguuru Ablaye Wade, ñu ko jëkk a yëngal marchand ambulant yi la.
Ah, 3 fan yu tàng jër.
Yu tàng jëpp.
Waa de.
Yaa Xam nga Xam nga suñu maam politicien la.
Tàng jër. Yàlla buñ ci duggaat.
Moom moo waxoon dañ fa jug. Après bu taxaw ne waxee ko noonu.
Dañ comprendre.
Mais après ñu ubbi ay waxtaan ba créer agence. Agence su recasement ambulant yi. Mais nguuru Macky Sall bi ñëwee ñoo ko tas. Man je crois que il faut que ak ambulant yi ñu waxtaan parce que joxu leen nit ñi, joxu leen nit ñi liggéey.
Avec le maire de Dakar à l'époque, Khalifa Sall. Am na tam programme
Après Pape Diop amoon ay programme
Si am na benn ambulants.
initié woon pour les marchands
Marchand ambulant ñoo fa ne.
Voilà, très bien.
Dakar am na fa.
Nañ jiital waxtaan parce que ay borom kër lañ.
Très bien.
Waaw.
Laas yéene kaay dikkaat ci Badara Gadiaga. Nee nañ détermination en tout cas la génn ca kaso ba, ndax Badara Gadiaga bi duggoon bi génn nag daanaka détermination bi dafa gën a yokku. Laas yéene kaay loolu la wax. Le Point Info ne un accueil en héros. Daanaka démb gis nañ ko mu génne yor livre Nelson Mandela bi, yëkkati ko ci kaw, daal di nag saafonteex ñi nga xam ne ñoo di ay nitam, ay jigañaale, manees nañu ko jàppee noonu. Sud Quotidien dafa dikk ci kàddu yi maître El Hadji Amath Thiam. Moom nag dafa bokk moom it suñuy inconditionnel la moom. Maître Thiam ah.
Le grand expert.
Nee na la ouverture du dossier Sonko Mame Mbaye Niang, enjeu juridique et politique. Kon moom def na ci jàngat bu am solo ci lii nga xam ne ñu ngi koy agité fan yi. Coowul ubbiwaat dossier Mame Mbaye Niang beex ñoo lu ñu xeetoo candidature bu Ousmane Sonko 2029.
Ministre maanu la moom.
Waaw, moom dafa
Loolu daf may rappeler sax la leçon de Kéba Mbaye.
Waaw, éthique.
Dañ koy commémorer demain dimanche À l'université, waaw.
Demain, ah. Mooy leçon 2006.
Cette fameuse leçon sur l'éthique et yooyu noonu.
Waaw.
25 ans après, la fondation a senti le besoin ñu ressusciter waat dossier boobu pour tegaat ko ci penc mi, nit ñi mën ci inspiré wu.
Bien sûr, bien sûr.
C'est important, il faut le signaler.
Am na man ñaari textes yu ma marqué. Les mémoires de Ousmane Camara. Les mémoires d'un juge africain. Ak discours Kéba Mbaye boobu ngay wax.
Boo ko amul, après mu yónnee la ko.
Boobu Mooy Ousmane Camara bi.
Mën nga ci inspiré wu, waaw. Non, bu Kéba Mbaye.
Non, fan yii passé am na lu ma ci génne sama page Facebook. Matul 3 mois.
Très bien.
Lu ma ci partagé.
Très bien, yow dinaa la booleeg waa fondation bi nga jege.
Waaw, très bien, incha Allah, incha Allah.
Mu ngoog. Direct News nag dafa ñëw ci wax fa dëgg. Nee na njuuma noo sant, mu ne wele, mu ne bii nag est-ce que du sant Branco? Parce que nag.
Boo waa Wele Kunda dégg la.
Parce que nag nee nañu Direct News nee na li mu for ci yooyu bay moo di Juan Branco day sàkk ñu jox ko nationalité sénégalaise.
Waaw.
Waaw, une demande qui intrigue, ndax nag daanaka lépp yemb na, décret baa ngi ci table président Bassirou. Xanaa signé ko rek moo ci des. Léegi nag décret, Direct News ne c'est quoi le projet? Ndax nag sàkkuteef situation la boo xam ne ni xel tey na ca.
Parce que dafa am fee ay problème.
Fan ci fa mu nekk.
Moom France bëri na fa ay Ay lëj.
Waaw, dafa am kii nag, waaw.
Parce que moom defe naa cosaanam Espagne la. Branco cosaanam Espagne la. Juan Branco moom ça sonne espagnol. Espagne la, ma nga France. Léegi mu bëgg nag.
Mais xëy na tam dafay lekk ñaam joodo rek.
Ah waa Sénégal teraanga Sénégal.
Waaw, xëy na mu kii rek.
Te Juan ñi bëgg a miin nag.
Te ko doog a fuutal am lawbe sax.
Ah, mën na nekk na rakku awalaw bi mën nañ ko Awalaw bi Simon bi rakkam mën nañ ko jox Juan Branco.
Awalaw bi, awalaw bi ngay kii. Jox ko Juan rek mu toog.
Léegi ñu def ko Juan. Juan Seck.
Bu ñëwee
wala Juan Diop wala Juan Gadiaga.
Moom daal na yem rek, na yem rek.
Waaw, na yem rek.
Xam nga daa bëri lëj-lëj.
Donc Juan léegi yow xam na suñu biir, xam na Donc ñun
Xam na suñu biir, xam na suñu biti.
Na yem rek.
Juan dara ump ko si ñun. Te fanfaranaat gi mu nekk nii tam du
Waaw, fanfaxonaat. Na bàyyi fanfaxonaat yi.
Ñun wax jiguñu.
Waaw, wax jiguñu.
Maître Sidiki Kaba, ñu koy nuyu bu baax la dugg tigi. En tout cas, lu mu ci manti doon, nee nañu Direct News nee na la situation wala dans ce contexte, demander la nationalité sénégalaise peut difficilement être vu comme un choix sincère ou affectif. Beaucoup y voient une stratégie pour se repositionner ailleurs, comme li nga wax sànq. Il souhaite également obtenir un poste d'enseignant à l'UCAD, Université Cheikh Anta Diop.
Bu ñëwee daal na yem rek.
Na yem rek.
Ko nangulee na yem rek.
Ta bu bàyyee Fanfaranaat gi rek moom mën naa ñëw.
yem rek. Waaw, na yem rek.
Mën nañ ko dalal parce que Sénégal réewum teraanga la. Ñun dalal nañ ku ne.
Bien sûr.
Wax fa dëgg neex Yàlla.
Walaay, walaay.
Ñun loolu yëngaluñu. Le Quotidien daal di dikkaat ci chantage diplomatique bi. En tout cas avocat yu Madiambal Diagne noonu lañ ko jàppee jëm ci suspension extradition bu ak avec la France. Ñoom nag nee nañu bii du jàll. Chantage bii ngeen di def nii dafay firnde ne kon wax fa dëgg yor leen lu dëggal ci kii nga xam ne moom mooy Madiambal Diagne. Yéenekaay bi di Vox Populi daal di ñëw ci marchand ambulant yi ma doon wax. Les ñoom ñu ngi brandir donc les muscles. Sitting la ñu woote Kër Massar. En tout cas vendredi 19 décembre, li ñuy dénoncé moo di déguerpissement yi ñuy accéléré, nga xam ne fu mu nekk nii ñoom tax na ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ñu jàll ci Réew mi Quotidien daal di dikkaat ci annulation de tous les arrêtés du ministre de la Communication. La Cour suprême détaille ses motifs. Daanaka nag daal dina koy génne. Les Échos dafa ñëw ci Moustapha Diop, ay avocat am sàkkuteef gi ñu doon def mooy demander liberté provisoire, dañ ko bañalaat. Dañ ko refusé. En tout cas waa partem nag ñu ngi ñaaw lu ni mel. Nee nañu lan mooy problème bi ci Moustapha Diop, ndax nee nañu nag ñoom nee nañu lu njiit njàkk. Président bu commission d'instruction bu haute cour bi moom moo di njàkk, ndax nee nañu bu ñu sukkandikoo ci farlu ñoom waa parti bi, nee nañ magistrat yëpp d'accord nañu ngir accorder ko liberté provisoire sauf Abdoulaye Ba. Dégg rek lan mooy problème bi ak Abdoulaye Ba. Ñoom yéenekaay bi daal na ciy dikk. L'Observateur daal dinay ñëw ci coulisses yu préparation sunu gaynde yi. Xam ngeen ne liste bi tey ji la war a génne, ah. Tey la war a génne ci Pape Thiaw. Fu mu nekk ñëpp ñu ngi xippi seen i gët di xool. Walf Quotidien daal dinay ñëw ci les risques d'un déplacement. Risque bi nag nee na du leen lu tournée économique buy njiitu réew mi sumb ca diwaanu Casamance. Donc président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaar ca Casamance, tournée économique. Walf Quotidien ne les risques d'un déplacement, donc ay risques nga ca. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk di Walf Quotidien. Dakar Gàccaa nga ca.
Ndama nga ca, gàcce nga ca.
Waaw, gàcce nag ñu wax fa dëgg nag, président de la République bu dem Casamance nag war naa mën a dem def tournée nag ci jàmm.
Wax dëgg Yàlla.
Fa dëgg.
Ñi ko jiitu yëpp amoon nañu programme pour Casamance.
Bien sûr.
Waaw, te Casamance ci Sénégal la bokk nag.
Depuis Senghor, depuis Senghor ah.
Wax fa dëgg.
Pierre, depuis Senghor. Même Senghor amoon na programme Casamance.
Tamit nag moom am nañ ci jàpp rek.
Waaw.
Aca ñu jeexalee Libération ak traque bi nga xam ne ñu ngi koy def ci correspondant yi Kocc yi. Xam ngeen ne Kocc dañu ko téye.
Ñi ko doon yónnee mail.
Ñëpp ñu ko doon yónnee ay mail, ay vidéo.
Oui, complice.
Di am ñu ñuy waaye mooy complicité bi, di am ñu nga xam ne ñu leen bëgg chantage, tout ça, ñu ngi leen di wër fu mu nekk nii. Am na si koo xam ne sax def naa benn restaurant lañ ko fekk ci corniche bi fii, cueilli dans un restaurant de la corniche puis inculpé hier par le doyen des juges. Kon nag képp ko nga xam ne amoon nga ay vidéo doon ko yónnee Kocc, nan ka chantageal ma diw, jàpp na joxe diw na joxe xaalis. ay vidéo ma ngi nii doon yàq nit bee boo nga waajal de, dossier yaa ngi ci table.
Wala nga yàqal ma ko.
Gars yi tam bon nañ de.
Am nag moo fi am.
Gars yi bon nañ tamit de.
da ngay séqaat jigéen.
Nit a lëndëm.
Vidéo ko.
Oui.
Yónnee ko ci, wala nga gis ko yow nga ku jigéen ki séqaat kilifa.
Cey.
Vidéo ko, yónnee ko.
Nit a lëndëm.
Ma jamono ji reer tëdd rek, reer tëdd. Reer tëdd mën naa yem ci këlam.
Waa ji nga xam ne nag moom mooy Mouhamadou Sidibé, mooy sa journée des martyrs, waa ji yëpp doon kàddu yu rëy ya. Doon këlli këllee président Diomaye Faye, dem ba xam naa sax daanaka ay seen i kàddu ay menaces la. Waa ji jàpp nañ ko.
Mais naanu toon dara rek.
Ah.
Naanu toon dara wala mu tux dara.
Ah, xanaa fii kat duñu wax ne dafa naan de.
Ah, li mu wax de rëy na.
Wax ju rëy.
Rëy rëy.
Jàpp nañu ko nag, déféré nañ ko démb pour atteinte à la sûreté de l'État, menace verbale conditionnelle, provocation à commettre un crime ou un délit, offense au président de la République ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ko koy toppee fu mu nekk nii. Moom nag ci kanamu gendarme yi, moom jaaykat la, des commerçants, militant Pastef la.
Ndeysaan, waaw.
Militant Pastef la, nee na nañ ko jéggal.
Bii moom du offense à ki topp ci Diomaye, mais Diomaye ci boppam la ñu offensé.
Toujours foofu lay mujj, toujours foofu lay mujj, lañ ma jéggal.
Dénk yéen ñi nga xam ne dañu dëpp caméra yi. Boo leen amee fit bay këlli këllee président Diomaye, mais seeni mbokk dinañ yóbbu añ sa Rëbës sa paquetage ga. Wax ju réy jii ngeen di Sonko Sonko lu génn leen ci.
Baaxul de, am baaxul de. Fii daal démocratie lañ xam. Carte mooy fal, mooy fole.
Koo si gis mu moom te bu ñuy menacé Diomaye day mel ni ñoom ñoo ko fa teg.
Xamuñ tam li ñuy def nag.
Ñii naan ndigal rek la ñuy xaar.
Wallaahi.
Dañoo xamul.
Yow mën nañu jox ndigal ba nga dem fekk ji Diomaye sa palais bee.
Déedéet, déedéet.
Diomaye ay carte électeur ñoo ko teg sa palais ba. Bu fay génne ay carte électeur ñoo ko fay
Est-ce que bu doon seen waajur dinañ ko def? Ñàkk yar.
Ñàkk yar, xamadi.
Matériel yi ma gis gars yi génne ko ci défilé bi.
Yor seen làmmiñ koo jox muy fëgg dina ndigal la ñuy xaar.
Ñàkk yar.
Ne koy kii rek, mais nañu kii rek, dañ leen yedd, ay xale lañ. Xam nga boo xoolee ku ci jàpp li ngay njëkk def mooy rëcc, xamuñu lu ñuy def.
Mu xoola beneen vidéo barki démb da ngay yedd keneen génnaat vidéo.
Waaw, loolu la quoi, nañu bàyyi loolu. Baaxul.
Toog si këram.
Waaw, baaxul, violence bi Waaw, c'est pas bon, oui, c'est pas bon, c'est pas bon.
di wax bay saaga. président de la C'est que ñoom, comme ñoom am nañu kilifa, na kilifa ko wax ak ñoom.
Waaw,
parce que comme ñoom nee nañ diw rek la ñuy topp.
Waay, na diw wax ak ñoom.
moom lu mu leen wax moom la ñuy wax. Lu mu leen def loo moom la ñuy def, ndigal jëfe. Waaw, na leen wax ne bu ma déggati saaga. Comme waxoon na ko si journée des. Ban journée des martyrs bi leen wax.
Waaw, journée des mujj, waaw.
Bu leen wax Mi ngi leen doon yedd si président Bassirou Diomaye Faye. Waaye vidéo bi démb la. Bi may gis, xam nga démb la, xam nga
Moom kay moom mi ngi noonu.
Mame Mbaye, xale léegi génération yi, il faut ñu xaar seen bopp. Il faut ngeen respecter kilifa, respecter président, respecter premier ministre, respecter kilifa diine surtout. Mais li xew ci jamono dafa baaxut. Ba ci dafa egg ba ci kilifa diine toog fee, xam nga, attaqué benn kilifa diine.
Jekkul, rafetul, jekkul.
yooyu yëpp Rafetul, jekkul et puis baaxut. Il faut ñu wax ak ñoom.
Bu ci génnul Paquetage baa nga fee de.
C'est pas bon.
Rebeuss baa Sébikotane rek.
Voilà, très bien.
Ay ca kon Simon. Bon week-end.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye, xam naa ba altine.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah moo wéyal.